ترحيبا بلا عدد.
Sëriñ Modou Anta Fall ak mboolem ay rakkam di leen yëgal màggalug Laylatul Xadar, guddik 17 ci weeru koor, 29 ci weeru avril, Touba Guédé. Kilifteefu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke, xalif Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, xalif Sëriñ Darou Assane Ndiaye, njabootug Sëriñ Darou Assane Ndiaye, Alaaji Cheikh Assou Diop ca Touba Guédé, njabootug Mame Boubacar Ndiaye, Sëriñ Ibra Saw, njabootug Mame Amar Ngone, Sëriñ Mor Magat Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Mbay Ndumbe Ndiaye ca Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Balla Khoudia Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Modou Ndumbe Ndiaye, Njare Xorondom, Alaaji Abdou Ndiaye ca Espagne Tenerife, Sëriñ Abdou Ndiaye fa Njare Xorondom, Sëriñ Abdou Say Ndiaye ca Touba Guédé, Sëriñ Talla Soda Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Mor Fat Jama Ndiaye ca Touba quartier Bëgg Bamba, njabootug Sëriñ Dame Jaxeer Ndiaye, Sëriñ Dame Soxna Ndiaye, njabootug Mame Mapenda Cissé, Cheikh Mbay Ndiaye akuk njabootam, Maam Ndiogu Jaxeer Ndiaye akuk njabootam, Maam Mor Ndiaye, njabootug Maam Abdou Fat Gaye, njabootug Maam Cheikh Fati Bara, Sëriñ Ibra Seck, njabootug Sëriñ Modou Ndiaye Kaydou, njabootug Sëriñ Jabel Ñang ca Njambur, waa kër Jabel, soxna Toola Mor Ndiaye ca Njare Waqi, soxna Xëdi Mor Ndiaye akuk njabootam, Alaaji Marabu Ndiaye, xalif Alaaji Magay Njare, njabootug Alaaji Magay Njare, Sëriñ Maam Mor Sëy, njabootug Maam Modou Dara Sëy, Sëriñ Njaga Awa Naar Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Fallou Jale Ndiaye ca Touba Kër Wele, Sëriñ Darou Dia ca Touba Kër Wele, Sëriñ Papa Soda Ndiaye waa quartier Bëgg Bamba, soxna Faati Mbàkke Njoogu Ndiaye ca quartier Bëgg Bamba, Alaaji Cabbi Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Papa Njare Ndiaye waa Njare Waqi, Sayar Jaara Ndiaye ca Touba quartier Bëgg Bamba, Alaaji Seex Awa Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, soxna Xadi Dam Ndiaye, Touba quartier Bëgg Bamba, Sëriñ Modou Anta Fall ak ay rakkam di leen fàttali màggalug Laylatul Xadar ganu baaxoo ca Touba Guédé, te seen maam Sëriñ Mor Kumba Soob Ndiaye ma sant woon Sëriñ Darou Assane Ndiaye ba muy siyaare ji Xaadim Rasool ca Xomaag moo ko daa màggal ba bàyyi ko fi, ku ko fi mas a nekkal di ko màggal. Alxamis ji nu jëm, bëccëgu 16, guddi 17 ci weeru koor, 29 ci weeru avril 2021 ca Touba Guédé. Waaye moytu la wak balaa bi tax na ndigal li moo di kenn ku nekk na ko defe këram, jàng alquranul karim, xasida, istixfaar, salaatu ala nabi, togg ay bernde, def ko addiyey Sëriñ Touba ak Sëriñ Darou Assane Ndiaye, ñaanal ca Sëriñ Mor Kumba Soob Ndiaye ak maam Boubacar Ndiaye ak seen njaboot ga. Ñu ngi ko yëgal njabootu Xaadimu Rasuul, njabootu Sëriñ Darou Assane Ndiaye, ñi satoo ci Sëriñ Mor Kumba Soob Ndiaye, ku satoo ci maam Demba Njare, juróom yaari njare yi, góor ak jigéen ci réew mi ak bitim réew, jullit yi, taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi ak am ji jàmm yi. Mor Kumba Soob moo santu Seex Darou Assane, dox ba xomaag dellu si doy na ab cër, Pastef ba ak njàmbaar ga ak xelam ma tax na sëriñ bi naa ko wax ma saw tur, mën naa ko man Mor Kumba Soob laa tudd. Seex Bamba naa ko am nga aljanay kër. Seex Bamba naa ko ku la soob dana texe ak ku mu neex ngir ko ko bañ dëkke naqar. Seex Ibra Faal mbokkam xarit soppeem ba nee na ko may ram mu ëllëg sa waa kër. Mor Kumba Soob nag li ko may cëram bi, jullit la, taalibe la, teg ca dis gor, fonk na jaamu Yàlla, topp sunna, jàng Xuraan ak julli, woor, dëkk si kër. Mor Kumba Soob at mu ne daana màggal ci weeru koor wi guddi Laylatul Xadar. Yàlla na ko Yàlla dolli leer ak njëggal te may ko biir Firdaw si junni bii kër, njabootam ak taalibe.